Wax ko ca mars 2021 ni ko nee na maay sëriñ bi, waaye lépp loo xam ne man jomm naa ko def, moom jomm na ko def. Ci kanam loolu Sëñ Muntaxa laa ko. Waaw, ma ne ko nag lii ñuy wax nag, man du mën a def ko, waaye boobu ne moo ko def.
Ndeysaan.
Te buñ man doon kan mën a wax di def. Loola itam dem nañ ba histoire waral leen loolu am. Boo seetloo tam ba àdduna sosoo ba léegi, képp ku suñu borom nara yegguloo fenn rek, dana la teg ay natt. Suñu tubaab yi nga xam ne tey ñu ngi koy waaj a màggal la 4 septembre wala la 5. Tey fa mu jaar ak lim daj ciy coor ay seen mbiram ni mujj tey. Ousmane Sonko mi dem mbiram naroon a agsi, moo tax suñu borom andiloon ko gàllankoor yi ci mel nii. Yàlla mi ko tegoon tam dimbali ko ba mu am xolub muñ ko ak njabootam am xolub muñ ko. Mbiru Yàlla moo demee noonu, ku mu bëgg a liggéey loo rek wala ku mu yem rek, moom moo lay téye. Dina xamal ni mbir mi ab tool la. Ñun ñëpp ñoo ci bokk di bay. Waaw, Pastef moom ab tool la boo xam ne ku ne ci biir tool bi rek yàgg ñëppay bokk mbay di bay. Li ñuy bay nag, Yàlla na Yàlla dogal mu ñor, te bu ñoree nag, Yàlla na ko Sénégal yëpp jariñoo. Comme ni ngeen ko waxee nii, daa am na ko ma ko wax tey suba, ni ko man de léeg-léeg nit ñi dañ may jaaxal sax, ni ko man fi mu toll nii, Yàlla xam ne ñu ma ci awma leen loo xam dama naan Ousmane Sonko nekkoon présidence boobu mu chance, xalaatuma sax loolu. Man li may yéene Ousmane, Yàlla na jot ci réew mi, te bu jotee ci réew mi, Yàlla na ko defar ba ñu yaakaar ji ñëpp am ci moom rek, ñu tëj suñu bët te am nañ ci yaakaar. Ndax nit ki soo ragalee Yàlla, xam ne loo def fii da nga ko layoo ëllëg, di bàyyi xel loolu, du la neex def. Loolu lu jar a bàyyi xel. Te damay wax ne Sénégal war nañoo dem ba jamono yoo xam ne magistrat bi wala commissaire de police bi wala ku mën a doon war naa mën a at li muy atam par dem jiiti ci jàkka wala mu dem ci église bi. Saa yu ñëwee ba am ngëm-ngëm boobu rek, du caageen lu neex waay def. Ñaara nag nit ñi li jàpp ni Sénégal mooy tekki, mooy am oto yu rafet, am kër yu rafet, denc xaalis bu bari ci banque. Loolu du tekki. Loolu am am rek la te amul benn njariñ. Tey barki dem dafa am benn hôpital bu ma hôpital ba kéemaane lool. Waa ji dama ko expliqué ci Ibis ni ma hôpital bii moo doon bu njëkk, bii mooy bu bees bi. Affaire bi ma am lu ma yëg sama kii, ma ne ko, ma ne kenn waxuma ko dara. Ba ñu weesu hôpital bi, mu ne ma: "Sëñ bi, dama laa ne hôpital baa ngi nii te waxoo ci dara." Ma ne ko li may xalaat man du loolu, li may xalaat man ñii ne ci oto bi ànd ak suñu sago ba nga dem ko wax nit yor nañ milliard nekk te mën na yëkkati loxoom ni ko nii. Man loolu laay xalaat.
Ndeysaan.
Waaw, man loolu laay xalaat. Moo tax bi ma ko waxee waxuma loolu. Am na ñu nekk ci biir ñoo xam tey luñ mën a am wéral leen ko gën. Luñ mën a denc ci banque xamatuñ luñ fa denc.
Ndeysaan.
Kon mbiri àdduna yëpp noonu, lu mu bari bari rek, bis day ñëw nga bàyyi ko. Waaye nag képp koo xam ne lii Aliou wax ni, képp koo xam ne Yàlla dimbali na la ba tey bu ëllëgee bu Sénégal di soppeeku nga mën sama loxo wala sama kàddu dem na ci, loolu cant la war. Te damaa taxaw ci Sëñ Muntaxa wax ko ca mars 2021 ni ko nee na maay sëñ bi, waaye lépp loo xam ne man jomm naa ko def, moom jomm na ko def. Ci kanam loolu Sëñ Muntaxa laa ko. Ma ne ko nag lii ñuy wax nag, man du mën a def ko, waaye boobu ne moo ko def.
Ndeysaan.
Te buñ man doon kan mën a wax di def. Loola itam dem nañ ba histoire waral leen loolu am. Boo seetloo tam ba àdduna sosoo ba léegi, képp ku suñu borom nara yegguloo fenn rek, dana la teg ay natt. Suñu tubaab yi nga xam ne tey ñu ngi koy waaj a màggal la 4 septembre wala la 5. Tey fa mu jaar ak lim daj ciy coono ay seen mbir ni mujj tey. Ousmane Sonko mi dem mbiram naroon a agsi, moo tax suñu borom andiloon ko gàllankoor yi ci mel nii. Yàlla mi ko tegoon tam dimbali ko Ba mu am xolu muñ ko ak njabootam am xolu muñ ko. Mbiru Yàlla moo demee noonu, ku mu bëgg a liggéeyloo rek wala ku mu yan rek, moom moo lay téeñal. Dina xamal ni mbir mi ab tool la. Ñun ñëpp ñoo ci bokk di bay. Waaw, Pastef moom ab tool la boo xam ne ku ne ci biir tool bi rek yaag ñëppay bokk mbay di bay. Li ñuy bay nag, Yàlla na Yàlla dogal mu ñor, te bu ñoree nag, Yàlla na ko Sénégal gépp jariñoo. Comme ni ngeen ko waxee nii, daa am na ko ma ko wax tey suba, ne ko man day léeg-léeg nit ñi dañ may jaaxal sax, ne ko man fi mu toll nii, Yàlla xam na ni ma ci awma lenn loo xam dama naan Ousmane Sonko nekkoon président suba mu chance ci xalaatuma sax loolu. Man li may yéene Ousmane, Yàlla na jot ci réew mi, te bu jotee ci réew mi, Yàlla na ko defar ba ñu yaakaar ji ñëpp am ci moom rek, ñu tëj suñu bët, te am nañ ci yaakaar. Ndax nit ki soo ragalee Yàlla, xam ne loo def fii da nga ko layoo ëllëg, di bàyyi xel loolu, du la neex def. Loolu lu dara bàyyi xel. Te damay wax ne Sénégal war nañoo dem ba jamono yoo xam ne magistrat bi wala commissaire de police wala ku mën a doon war naa mën a at li muy atal par dem jiiti ci jàkka ji wala mu dem ci église bi. Saa yu ñëwee ba am ngëm-ngëm boobu rek, lu caageen lu neex waay def. Ñaare nag, nit ñi liñ jàpp ni Sénégal mooy tekki, mooy am oto yu rafet, am kër yu rafet, denc xaalis bu bari ci banque. Loolu du tekki. Loolu am am rek la te amul benn njëriñ. Tey barki dem dafa am benn hôpital bu ma romb, hôpital ba kéemaane lool. Waa ji dama ko expliqué ci Ibis ni ma hôpital bii moo doon bu njëkk, bii mooy bu bees bi. Yëpp affaire bi ma am lu ma yëg sama kii, ma ne ko, ma ne kenn waxuma ko dara. Ba ñu weesu hôpital bi, mu ne ma: "Sëñ bi, dama la am ne hôpital baa ngi nii te waxoo ci dara." Ma ne ko li may xalaat man du loolu, li may xalaat ni ñi ne ci oto bi. Loolu lu jar a bàyyi xel. Te damay wax ne Sénégal war nañoo dem ba jamono yoo xam ne magistrat bi wala commissaire de police wala ku mën a doon war naa mën a at li muy atal par dem jiiti ci jàkka ji wala mu dem ci église bi. Saa yu ñëwee ba am ngëm-ngëm boobu rek, lu caageen lu neex waay def. Ñaare nag, nit ñi liñ jàpp ni Sénégal mooy tekki, mooy am oto yu rafet, am kër yu rafet, denc xaalis bu bari ci banque. Loolu du tekki. Loolu am am rek la te amul benn njëriñ. Tey barki dem dafa am benn hôpital bu ma romb, hôpital ba kéemaane lool. Waa ji dama ko expliqué ci Ibis ni ma hôpital bii moo doon bu njëkk, bii mooy bu bees bi. Yëpp affaire bi ma am lu ma yëg sama kii, ma ne ko, ma ne kenn waxuma ko dara. Ba ñu weesu hôpital bi, mu ne ma: "Sëñ bi, dama laa ne hôpital baa ngi nii te waxoo ci dara." Ma ne ko li may xalaat man du loolu, li may xalaat ni ñi ne ci oto bi ànd ak suñu sago ba nga dema ko wax, nit yor nañ milliard nekk te mën na yëkkati loxoom ni ko nii. Man loolu laay xalaat. Waaw, man loolu laay xalaat. Moo tax bi ma ko waxee waxuma loolu. Am na ñu nekk ci biir ñoo xam tey luñ mën a am wéral leen ko gën a, luñ mën a denc ci banque xamatuñ luñ fa denc. Kon mbiri àdduna yépp noonu, lu mu bari bari rek bis day ñëw nga bàyyi ko. Waaye nag képp koo xam ne lii Aliou wax ni, képp koo xam ne Yàlla dimbali na la ba tey bu ëllëgee bu Sénégal di soppeeku, nga mën ne sama loxo wala sama kàddu dem na ci, loolu cant la war a doon.